Nga jóge ci défaite sa digganteeg Boy Waar.
Waaw.
Nga toog un an, 2 ans bëre woo. Ñenn ñi ne Mamor bàyyi na bëri. Mais par la suite, est-ce que parce que da nga dellusiwaat ak doole, maanaam da nga def retour en force, est-ce que 2 ans yooyu da nga bi gars yi di wax ne bàyyi na, yow da nga dëxañu dem defaruwaat physiquement, mystiquement, techniquement, wala nu mu demee? Parce que bi gars yi naan bàyyi na ak après bi nga dellu see, retour bi dafa yéeme, da nga dellusiwaat ak doole.
Waaw, loolu xam nga.
2 ans yi déjà foo nekkoon?
Non, dama lëkk làqatu woon sama ruq rek. Man moom, Yàlla dafa def, man moom entraînement dama ko bëgg, damay fooyee làmb. Même bu nekkul dama am combat, man damaa bëgg bëre. Man dem ay jamono bëgg bëre lañ ma doon woowee fii. Ndax si mbedd bi chaque 2 heures wala 3 heures ba damay bëre rek. Ku ma dajal damay song di bëre. Comprendre nga, ñun xale Fass, ñun loolu la ñuy xam, loolu la ñuy yaroo. Ñun guddi bu ñu ni dem soirée sax, ñoo ngi contact si mbedd bi. Waaw, ñuy tegal xaalis, ñuy bëri, ñoom Pape Séeréer, suñuy grand yi dëkk si koñ bi, ay jibindooy. Xam nga, di leen nuyu bu baax, ñoom ñoo ñu doon tegal xaalis ñuy bëri. Comprendre nga? Waaw, loolu moo tax xam nga ñun làmb daal moom, xam nga goxu làmb la daal, fii la Mbaye Gueye dëkk.
Non, loolu dafa leer.
Waaw, fii goxu làmb la daal.
Dama ciy dellu si waat après.
Xam nga ñun xale yëpp, man am na ñoo xamante ne ñoo ngi fii nii, amuñu combat, mais ay champion lañ, ay Daouda Bakary.
Ça c'est clair.
Comprendre nga, ay yeneen champion ñoo ngi fi yoo xamante ne fëlaguñ te dañoo war a fël. Waaw, man kese nekk ma fi, dama fi nekk man ak samay morom.
Wóor na.
Waaw.
Mais retour bi da nga ñëw marqué ko ak lu yéeme, parce que da nga ñëw jël góoru Coumba Gawlo. Ku ko xam-xam ko ci lëj, mën a bëre, am bëre bu salte, mën a bëre lool lool lool. Nga dellu si pour le retour, ñu jox la góoru Coumba Gawlo. C'était fan la woon?
Arène nationale, jour bu muy ibbi la.
Ok, ouverture arène nationale.
Waaw.
Jour combat Soundiata, kii Pape Sène.
Waaw.
Nu mu demee?
Jour boobu maa bëri combat spécial bi.
Nu mu demee?
Waaw, combat boobu dama ko daan.
Mayaat ma, mayaat ma fi mu lan ngeen bëree?
Dañoo lewtoo, arbitre dafa sifflé, ma dóor ko mu fayu. Ma daw jàpp ko di ko bët. Comprendre nga, mu génnee ma ak uppercut, ma jàpp si ngemb li. Comprendre nga, ñu bëre ba am ay ñaari avertissement, ma dem ardo ñëwaat. Après si laa xam ni kii su ma fi naree nekk di benn benn la moom, xam nga rek. Làmb ji mën na demee neneen daal. Te boobu waa Fass Mbao ñoo ngi toog di ma xaar pour ma ñëw indi leen ndam. Comprendre nga, ma jàpp ko, jeexal bëre bi, roof ko galgal, xaatar bi ko.
Donc rof galgal.
Xaatar bi ko.
Xatar bi ko mu wàcc.
Waaw, mu daanu, ma toog si kawam. Ci kawam lañ ma jëlee.
D'accord, nga signé un retour fracassant, mën naa ne nga jógee ci góoru Kumba, yàggul ñu ne la kaay, joxaat la beneen combat.
Waaw.
Nga jël kan?
Ma jël Lengs.
Lynx, Lynx bu Pikine Falaye Baldé.
Bu écrit.
Nga xam ne combat am des fois ay fraction de seconde lay diire.
Non, ku mën a bëre la, champion.
Quelques secondes am na ci combat yoo xam ne arbitre day siffler, bala ngay cadré sax day fekk ne Lynx daan na adversaire.
Non, dëgg la, champion la.
Combat bi taxaw am coow.
Combat bi bëri coow trop.
Ngeen dëkkante.
Waaw, ñu dëkkante, yedaali tëgg ko.
Voilà, mu ne la dinaa la, nga ne ko yow tamit dinaa la.
Non, laa mujj bëri coow, xamal lañ sax moom moo jël xaalisam dolli ko pour ma bëri, ndax maa ngi daal dañoo waxaale, jubóo wuñu. Mu wax sama ménagère, sama ménagère wax ma, ma wax samay mbokk, ñu ne ma loolu baaxul. Ba may ñibbisi, maa ngi ànd ak sama benn xarit Landing. Ma koy nuyu waale moom tamit, di nuyu dawalkatu moto yëpp, xam nga. Ñu ñëw ba si yoon bi, ñu woo ñu ne ñu lañ sa nee na moom mun na si dolli temps. Ma ne ko coow du jóg, nañ dem.
Nga jël combat bi.
Waaw.
Jour
jël combat bi, jour si ñëw, xam nga.
Au stade Iba Mar Diop.
Ama Balde Indi ko ak Zil Balde. Xam nga.
Ay dar ko.
Ay ndaanaan dar ko. Man tamit ma xaw ma geesu sama ginnaaw, gis ay ndaanaan. Gis Ama Ndaw, gis Petit Tigre, gis Bouba Fit. Gis Kara.
Sa waay Ousou Baldé jël combat bi au sérieux.
gis Kara doole, gis Abdou Tigre bu Somone. Ma xam ni ñii ma nekkal nii, non, bu Yàlla defee jàmm rek, kii duñu yàgg. Waaw.
Te noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Ma jàpp Arbitre sifflé, ma dóor ko, def deux pas recul, mu ñëw, mu paqueté ko, def rotation, tour ko.
Arbitre sifflé. Da nga ko paqueté.
Ba pare.
Daw ak moom, da nga tourné def rotation Pour déséquilibrer ko.
Damaa defaat rotation, tour ko. Bu ma dawoon ak moom, day am résistance bu mu teg. Pied d'appui mën na ko teg, mu bës sama bopp wala mu busul ma wala mu def leneen wala mu dóor ma tànk. Mais dama ko paqueté ba pare, def arrière, def rotation.
Tourné en rotation ak moom.
Sama ndigg laa ko loolu, xam nga rek ñun si école lañ nekk di jàng bëre, ba tey mënuñu sax.
Wóor na.
Mais dañuy jàng bëre daal.
Non, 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 mais loolu ku mënul bëri.
Waaw, ndax bëre dafa am ndoxtu quoi. Waaw, ñun loolu dañu ko jàngal, ni ngay demee ak ni ngay ñëwee.
Noonu nga daanee kii di Yàggul nga dugaat Pikine Falaye Baldé.
Waaw, noonu laa daanee Lenx. Ma dugg maag Boy Jules.
Boy Jules.
Waaw.
Parmi les espoirs ñi gën a yaakaar Pikine Falaye Baldé, Boy Jules bokk na ci.
Dëgg la.
Nekk mbër bu mën a bëre, ñeme entraînement.
Ndaanaan la.
Ñeme entraînement, mën a bëre.
Ndaanaan la moom. Wax dëgg
Am staff, encadrement bu baax, nga jël ko.
Ndaanaan la Boy Jules, maanaam moom combat bi dafa jàppoon ni combat de bagarre yooyu la. Mais dama man leer na ma ne kii dañuy naxante, ku nekk da ngay jéem a nax sa morom.
Damier la.
Man dam yee laa indi. Ndax signature bi maa ngi ko naan boo taxawee une minute, boo ñëwul ma dalee sa kaw, dama lay daan.
Su ma lay jàpp di la daan. Ndax boobu maa ngi ko wéer si sama ranoos. Ndax maa ko xaw a sàcc sut ko tuuti.
Yaa ko sut tuuti.
Moom dafa bëgg jàppante rof galgal xattar bi. Loolu laa ko ibilee.
Da koo mën.
Dama Dama ko Non, dama ko.
Da koo mën. Boo weddee laajal guy 95. Dafa mën loolu.
Dama ko ibil bëre bi. Ndax damay toog YouTube di ko seetaan. Bu guddee ma toog balaa maa tëdd dugg YouTube tapé Boy Jules. Xool ay combat am, xam ne kii nii am na fort quoi, Yàlla may na ko. Man tamit Yàlla may na ma quoi. Ma ne kon man balaa moo exploité man naa exploité.
Bala muy exploité li mu mën.
Waaw, man naa exploité li mu mën.
Ok.
Noonu lañ bëree si jàmm ak salaam. Après tam mu nekk sportif. Ñu bëree ba pare, xam ma mu ñëw kottu ma ne ma félicitation.
Non, cool boy la. Cool boy la. Jëndal boy la.
Ndam li Yàlla la ji.
Cool boy la, cool boy la.
Affaire boobu dafa maa touché trop jour boobu noonu. Waaw, mu koy nuyu au passage di ko ñaanal Yàlla bu amaatee combat Yàlla may ko ndam.
Nga daan Boy Jules.
Ma daan Boy Jules, waaw.
Waaw, par la suite saison boobu da nga jëloon woon ñaari avance parce que Boy Jules nga waroon bëril ak Sidi Diamaguène. Après lu waral combat bi yàqu sa diggante ak Sidi?
Sëy naa yow da nga garaaw de.
Non, damay topp action.
Waaw, noonu la sax.
Damay topp action.
Ndax affaire yi moom day leer quoi. Waaw, ndax Sidi Diamaguène combat am boobu noonu, man promoteur bi maa ngi koy nuyu, Lay Ndiaye.
Lay Ndiaye la woon.
Waaw, moom Pape Gueye la waxaloon quoi, man Gambie la mu fekkoon may préparé. Après si lañ ma woo, may dégg ay problème si làmb ji quoi. Waaw, suñu làmb di bind Mamor ñaari promoteur ñoo ko jox avance, mu yóbbu ñaari avance su jàmbur, affaire yooyu nii. Xam nga instant boobu man maa ngi Gambie. Man tamit ma cool rek noppi. Mais après dama wax ak sama staff ne leen man combat yi benn bi laa siy bëre. Ndax benn bi mën naa ko daan mu am feneen fu mu ma yóbbu. Comprendre bu ma teglee ñaari combat yi loolu mënu ma ko kii quoi, aw ma ginnaaw boobu noonu. Aw ma moyen bi tamit. Ndax xam nga ñu ay mbëri ndaw lañ, amaguñ jàppale boobu noonu.
Ça c'est clair.
Or que sax gars yi ñoo ngi ñuy jàppale, ay Xuudu Saw, ay Baba Ndiaye transitaire, Jolof Jolof yi ñoo ngi may jàppale, sama ndijaay Malick Niang ñoo ngi may jàppale, mais tamit affaire dafa xaw a des daal.
D'accord.
Waaw, ay Birane Niang ñëpp ak suñu ginnaaw.
Parce que seeni combat da ngeen ciy financé lu bari.
Dañ ciy def xaalis. Te or que sax xam nga li nga yow li nga li nga li gars yi di séntu amul. Ñun mbëri ndaw yi dañuy sonn si suñuy combat, dañ ciy dugal xaalis.
Parce que man avant combat bi, avant ñuy fixer date yi, dama daje Sidi Diamaguène, ma ne ko mais Mamor kan lay njëkk a bëree? Yow lay njëkk a bëree wala Boy Jules? Moom ci boppam am na position bu mu taxawee woon, daf ma ne combat boobu leeragul. Ma ne ko ci ne mu ne ma noonu bu njëkkee bëree Boy Jules bu daanoo foofu soxlaatuma ko.
Barke Sëriñ Bamba, Gambie laa toll da jot si.
Moom tamit noonu la ma ko expliqué, mais par la suite combat bële dafa yàqu sa digganteeg Sidi Diamaguène dafa yàqu. Nga dem jëli benn boy boo xam ne ñëpp fi lañ ko bàyyi, boo xam ne kër la, danger danger, fini fini, mën a bëri, mën a xeex, Paul bu Daaru bu jëf soog a nekk, koo xam ne gars yi dañuy fente koo ne avance Paul bu Daaru mu ne la non non garaaw, yow nga dem jël ko pour la.
Waaw, lu waral loolu mooy ñun dañuy liggéey, nekk ay xale, am fu ñu teg suñu bët, am fu ñu bëgg a dem si làmb. Léegi pour ñu dem foofu noonu il faut ñu bëreeg ñi nga xamante ne ni ñoom la fi ñëpp bàyyi ragal leen.
Waaw, mais ki fi ñëpp bàyyi nga bàyyi ko fi Mamour.
Non, kon man du ma mbër. Man su amee kon ne ko mooy maytu rek ma xam ne man du ma jàmbaar.
D'accord.
Waaw, te dama nekk ci gox boo xamante ne ni goxu làmb la. Ñu yàgg ma ngemb di ma yóbbu naan ma soo demee dañ lay daan. Mbapat ak fu ne. Damaa jël ay risques si sama carrière.
Ok.
Maa ngi ñaan Yàlla jour boobu noonu Yàlla ma si Yàlla suturaal may ma ndam.
Da nga nangoo jël risque.
Dama nag man risque rek laay dox.
Mais bii tamit da nga ñëw defaat la même chose parce que da nga jëlaat risque.
Paul bu Daaru champion ndaanaan la.
Xam nga loolu.
Moo ma ëpp ay combat, moo ma ëpp ay victoire.
Voilà.
Mais man xam naa li ne si man.
Te loolu nga pare pour wane.
Li ne si man, man dama ko tarbiwu. Te bu bis ba arbitre sifflé, Paul bu Daaru dina xam ne moom du jàmbaar.
Ah kay.
Coow li bari na trop si combat bi.
Jàmbaar la kay.
Non, yow xam nga yow journaliste nga. Yaa ngi yor sa micro di interroger. Jour boobu yow bu arbitre bi sifflé, buñ bëree ba pare di nga ñëw daw ñëw si man laaj moom te dinaa la wax lu ma lay wax.
Maanaam li nga wax fii nii di nga ko confirmer jour boobu.
Non, li ma bëgg a wax sax dama koy denc, du ma ko wax. Jour boobu laa la koy may yow kase. Paul bu Daaru.
Là je comprends, mais est-ce que xam nga ni quand même combat choc la?
Non, combat la. Yeneen combat yëpp ay soog la.
Mais bii combat choc la.
Non, combat la rek. Man combat du ma dépassé ndax damaa bëre ku ne.
Ok.
Man combat mënu ma yóbbu fenn fii. Paul bu Daaru ndaanaan la, champion la. Mais dañuy bëre, dañuy xeex. Bu yaakaaree ni làmb day yomb, du làmb du yomb.
Seeraan nga digganteem ak Bulldozer, seeraan nga?
Seetaanu ma ak moom Bulldozer. Lijjantiwu ma loolu sax. Xam la laa lijjanti.
Parce que booy bi day raag, day bëri.
Waaw, loolu laa bëgg. Man damaa man bëgguma ki nga xamante ne nii dafa yambare. Damaa bëgg ku tàng jër. Ndax man combat bi mën na ma yóbbu feneen fu sori.
Ah kay.
Waaw, mën na ma yóbbu feneen fu sori.
Mais
su ma daanee Paul bu Daaru, man xam naa lu ma jaral te combat bi.
Su ma la Su ma la déggee façon yéene daanu ci combat bi.
il faut ma gagné ko. Non, xalaatuma ko sax.
Xalaatoo daanu ci combat bi.
Déet, ak beneen combat sax.
Kon ce qui veut dire que ne Paul bu Daaru dugg na ci palmarès bi.
Non, Paul bu Daaru lu ñëwagul mënu ma see wax.
Ndax damay ñaan Yàlla suturaal ma, may ma ndam si kawam. Mais bu arbitre sifflé, maa ngi moom ñu taxaw war a jàmmaarloo, dina xam ni jàmbaar la dajal tey.
Non, loolu kenn weranteetu ko. Ay jàmbaar la, jàmbaar la dajal, ñaari jàmbaar lañ boole. Loolu kenn werante ko. Man mi déplacé wu ñëw jël la pour combat boobu noonu, xam naa li ma ci jublu, parce que dama xam ne c'est un combat choc, combat la boo xam ne dañ ko war a, maanaam dañu war a dawal promo bi ba gars yi xam ne combat taxaw na. Jour yi ñu xam ne ñaari mbër yi ñu boole, bu arbitre sifflé génn seen diggante, beneen affaire ngay gis.
Combat boobu moo dawal promo boppam. Mamor bu Faas, doomu Faas bi ak Paul bu Daaru, loolu moo dawal promo boppam.
Kan moo fa jaar? Ban promoteur moo fa jaar?
Thiam Production moo fa jaar, Baba Diaw, ñu koy nuyu.
Ah, Baba Diaw.
Di ko wax combat boobu moom moo ko Moom gënuñu man bokk.
Diaw production.
Baba Diaw mi tëgg laam di gënumaa bëgg combat bi. Ndax moom moo jël xaalisam financé ko suñu kaw.
Ci ban jour ngeen war a bëre?
Si combat Sokh Gamou Gueye ñoo war a bëre spécial.
Mais attends, kon yéen da ngeen waajal combat bañ ne suba ngeen war a bëre, ñu arrêté làmb ji.
Lu metti moo ñu dal foofu.
Non, yéeme na.
Moo tax làmb daal ku ne dafa yomb, da ngay nax sa bopp.
Non, yéeme na.
Pare nañ combat bi bañ ne suba la. Président de la République joxe décret ne benn manifestation dootul am. Loolu metti trop.
Samedi nga pare ba samedi, suba la dimanche.
Heure bii lañ ma wax combat bi yàqu na, heure bii nii.
Heure bi 17 heures, 18 heures.
Dañ ma ne combat bi amatul. Ay reetaan moo ma jàpp, ndax xam naa ne combat bi lu ma si daj.
Fekk nga financé lépp physiquement, mystiquement, pare sa regroupement et tout et tout et tout.
Dernier réglage moo tax Paul bu Daaru ma lay wax ni combat bi loo si mën na nga ko si def. Dañoo war a taxaw bëre mu neex. Xeex def li jaay suñu combat. Ndax combat yi bi dàq si àdduna bi, man jour boobu damaa bëgg maa ngi yow mu nekk suñu combat, ma jàpp la daan la avec la manière, dem sama yoon. Ndax man 9 mois ngi ma lay préparé, xaw ma 10 mois.
Yéeme na.
Musuma comme préparé combat bu yàggee.
Sans blague, loolu leer na.
Li may wax nii, barke sëñ Bamba, si man la ne. Arbitre ne prime, damay dox sa kaw, foo taxaw ma fekk la fa. Si kàttanu borom bi dama lay daan. Man loolu laa gëm. Fass Mbao, jour boobu dama leen war a indil ndam.
Dégg na loolu.
Waaw. te jour boobu ndam rek lañ soxla, soxlawuñu leneen.
Dégg na loolu. Boo jógee ci Paul bu Daaru, foo jëm?
Paul bu Daaru, combat bu mujj daa match nul.
Waaw, léegi boo ci jógee, boo si nga nekk jour ji mooy loolu. Léegi Paul bu Daaru, maanaam dossier classé. Boo jógee ci Paul bu Daaru, fan nga jëm?
Man sama bët am na fu ma ko teg.
Fan nga ko teg?
Booy Bawal laa soxla su ma jógee si combat bi.
Boy Bawal ma? Booy Bawal ma le Bawal Bawal, Booy Bawal bu Olympique bu Ngor.
Booy Bawal, benn booy Bawal la. Booy Bawal laa teg sama bët.
Non, Booy Bawal numéro 2 am na, bébé Booy Bawal am na.
Waaye waxuma ay Booy Bawal numéro 2, Booy Bawal numéro 1 laa wax.
Booy Bawal bu Olympique bu Ngor.
Waaw.
Moom ngay jëli.
Ñooñu laa, foofu la catégorie boobu laa bëgg a dugg, jaxase leen, génn dem sama yoon.
Foofu ngay dugg jaxase leen.